حماتنا زكايا مموجود قريبا أقل ما بدنيا حميد يا رب العالمين نسير وقيد يا حميد لك حماتنا زكايا غارب كبيرا على الخلائق يا حميد يا
يا رب العالمين نسير وقيد يا حميد لك
حماتنا زكايا غوار مقتدرا على الخلائق يا حميد يا
الحمد لله رب العالمين
حميد يا حمادك الربنا تبادل على البيات يا حميد يا.
Malaayika dañuy wàcc ci kaw suuf. Malaayika yi bu ñu wàccee lan la ñuy wax? Malaayika yi bu ñu wàccee lan la ñuy def? Ñu ne benn malaayika bi day wax ne: "Allahumma aati munfiqan xalafa." Yow Yàlla, joxal ki nga xam ne moom day dundale alalam te yow rek nga tax, jox ko xalafan ak wutal. Mooy lum joxe rek, remplacer ko lum toll ni loolu, wala sax nga jox ko lu ko ëpp. Ndax Yàlla mooy wax ne: "Wa ma anfaqtum min shay fa huwa yuxlifuhu." Lu ngeen mën a dundale rek, Yàlla remplacer leen leneen. Ndax maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaq. Yàlla nee na li nekk ci yéen mooy jeex, waaye man li nekk ci man du jeex. Mi ne kaneen beneen malaayika bi lu muy wax, moom daf naan: "Allahumma aati mumsikan talafa." Mi ne beneen malaayika moom daf naan: Yàlla, ki téye alalam di karkaral, di nay, di bañ a joxe, di denc, di génnee, di vérifier, di xool alal ji, di dugalaat ci barab ba mu ko dencoon, di kontaan, kooku talafan, defal ko talaf. Talaf mooy lan? Mooy alalam na ci yàqu dugg, alalam na ci kasaara dugg, ba nga xam ne alalam mën naa toog ba mu yàgg ñu ne réer na, wala sàcc nañ ko, wala lakk na, yooyu yëpp mën na ci dugg. Te la koy waral mooy ñaanu malaayika gi, ndax malaayika yi, ñaari malaayika yi, lépp lu liñ ñaan Yàlla daf koy nangu. Sunu Borom dellu waxati ne: "Wala yaxsibanna allazina yabxaluuna bima aataahum Allah min fadlihi fa huwa xayran lahum, bal huwa sarrun lahum, sayutawaquuna ma baxilu bi yawma alqiyama." Yàlla ne bu leen jortu mukk nag, yéen doomu aadama yi, ne ñi ngeen xam ne dañuy nay ci li leen Yàlla jox, li leen Yàlla jox ñi nay ci. Yàlla ne bu leen jortu ne ñooñu loolu xayru lay doon ci ñoom, mooy aw yiw, teraanga, déedéet. Ñu ne ko: Yàlla, loolu kon lan lay doon? Mi ne: "Bal huwa sarrun lahum", aw ay lay doon. Yàlla nag bu ne ay, Yàlla ni mu toll, lim na lépp lum na ay la, woowa ay garaaw na. Yàlla nee na nag: "Bal huwa sarrun lahum, sa yutawaquuna ma baxilu bi yawma alqiyama." Te nee na loola nga xam ne moom lañ jëloon ñoom di ci nay, di ko karkaral, yaakaar ne am na njëriñ. Nee na dañ koy jël tàngal ko, dañ koy jël takk ko, defare ko muy genn ceen, ñi jël ko tàngal ko ci safara ban tàng jër, ñi daal di ko koy wékkal ci doxam. Ku ne xam na ne safara dee lakk la métti na, waaye weñ gu tàng ñun ñëpp xam nañ ta maanaam ak lakkam nu mel. Moo tax mi ne dañ leen koy wékkal ci seen doq keroog yawmal qiyaam. Yàlla waxaat ñi ne: "Man zallasi yuqridu laha qardan hasanan fa yudaa'ifu lahu adaafan kasira." Yàlla ne ana kan mooy lebal Yàlla? Kan mooy lebal Yàlla lebal lin gu rafet, Yàlla daal di ko koy fulandil, fulandi gu bëri? Yàlla loolu la joxe appel. Kan mooy lebal Yàlla? Aaya bi, bi mu ko waxee, yéeféer yi dañ doon reetaan, reetaan Sayyidina Muhammad, naan ko: "Ah, yéen seen Yàlla ji kon daa ñàkk bay saraxu bëgg ku ko lebal." Ndax liñ xam ñi ci leb mooy ku am jafe-jafe alal. Waaye ñoom Xamuñ ne Yàlla ci boppam moo moom lépp. Walillahi miraasu samawati wal ard, moo moom lépp. Waaye nag ñoom ni déggee baat bi ak ni baat bi demee, ndax Alquran dafa am mbóot, ami mbóot, ami mbóot, am yeneen i mbóot ba mat juróom-ñaari mbóot wala lu ko. Loolu tax dégg ko yombut. Yàlla nag nen ana kan mooy rafet, mooy lebal Yàlla lebalin bu rafet. Mbokk yi, qardan hasanan gi kon ñu bàyyi ci xel, ndax li ngay lebal Yàlla nag na lekk lu rafet, ndax al jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan. Lu rafet boo ko defee, Yàlla lu rafet la lay fay. Waaye nag bëgg leble lu bon, bëgg Yàlla fay la lu rafet, loolu mënta nekk. Bëgg leble lu ñaaw, bëgg Yàlla fay la lu rafet, loolu mënta nekk. Kon daal Yàlla nee na lebal leen ma, mu fulandi ko, fulandi gu bëree bëree bëri. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man istataa minkum an yastatira min annaar walaw bi siqi tamra falyafal. Yonent bi nee na koo xam ne mën nga ko, na nga fexe ba suturaal sa bopp ci safara. Suturaal sa bopp ci safara mooy fexe ba musal sa bopp ci safara, fexe ba bul dugg safara. Mi ne donte xaritu tàndarma nag ngay saraxe ba mën caa mucc, ndax Yàlla moom li donga yi wala yelwaankat yi di wax, Yàlla xeebut yéemut, laa yuqaadiru saqiratan wala kabira illa wa ahsaha. Yàlla moom du bàyyi dara, loo def rek xamal ne bindal na la ko sa téereb jëf. Boo yegsee mi ne la iqra kitaabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Yàlla di ñuy xamal kon loolu la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax. Yàlla nag ne allazina yunfiquuna amwaalahum billayli wannahaar sirran wa alaniya fa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Yàlla nee na gaa yi nga xam ne dañu dundale seen alal guddi, bëccëg, nëbbu ak lu feeñ, Yàlla ne ñooñu de fa lahum ajruhum, am nañ yool, inda rabbihim, fa seen borom, te wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Kon mbokk yi, al infaq am na solo lool, ndax Yàlla li ci ëpp bu ko waxee rek dégg li mu koy jeexale, wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Te nee naa la wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun mooy fi nga jublu muy àllaaxira, loo fa ragal Yàlla nee na danaa la ko dindil. Fi nga bàyyi gannaaw muy sa kër ak sa njaboot, loo fi bàyyi danaa la ko régleel ba dara du ci mejj, dara du ci nekk loo xam ne nii lu lay naqari la fa nga tëdd. Suñ ko xoolee rek dañ koy daal di xam, ndax ñu ci bëri ci ñun bi nga xamee ne suñu waajur yi nekk nañ fii di jaamu seen borom subhaanahu wa taala, di jàng téereb Yàlla bii muy alquranul karim, booba dee am na ci ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi jàng, fa ñuy jàngee mokkale guñ, jógee guñ fa. Waaye yaakaar naa ne kon Yàlla wax gi mu wax ne danaa leen sàmmal seen gannaaw, loola ku ko xool ci sa bopp da nga koy daal di gis. Ndax bu fekkoon ne suñ waajur ya fañ yemoon ak ñin rek la Yàlla yemoon ñin, konoon yaakaar naa mbir mu du demee nii. Yàlla nag ne ñi nga xam ne dañuy dundale seen alal ci guddi ak bëccëg, kon dañ ci gis ne Yàlla def na taqdim bi layli wa na ala naar. Kon dafa mel ni dundale ak joxe nu mu gën a nëbbutoo rek, loola moo gënal Yàlla. Ndax Yàlla bi ma wax aay bi dafa ne ñii dundale ci guddi ak bëccëg. Kon da ngay ci déggee ne ndeke joxe nu mu gën a suturaa, nu mu gën a làqutoo, nu mu gën a nëbboo, loolu moo gën a neex Yàlla. Waaye it kii joxe moo xam ci bëccëg la, loolu it ba tey baax na. Yàlla it wax ne sirran wa alaaniya, waaye ba muy waxit sirran gi la njëkkee, muy nëbbu gi, suturaal gi, moo xam kii joxe ci sirran la wala wa alaaniya. Ndax borom xam-xam yi dañ ci wutee, ñi ne kiy joxe te nëbbu ko moo gën, ñenn ñi ne déedéet, kiy joxe te feeñal ko moo gën. Ndax booy joxe te feeñal ko, ñeneen dañ la ci roy. Te wax yonent bi noonu nag, ku sos yoon wu baax, ku la ci roy am nga ñaari yool, sab yool ak yoolub kala ci roy. Moo tax ñenn ñi ne def lu baax boo koy def nga feeñal ko moo gën. Waaye ku ne xam na ne jamono jii ñu nekk Dafa mel ni alaaniya bi sax boo koy xool da nga naan moo gën, ndax nit ñi dafa mel ni maanaam roy lañ gën a man. Diw def na nangam, naa ko def. Te nag roy ci lu baax loolu xayrun, yiw la wu bëree bëri. Yàlla nag nee na loolu maanaam lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Yàlla moom Alquran li tax mu yéeme mooy daf ñuy xamal nu ñuy def ba sun àddina jag, xamal nu nu ñuy def ba sun àllaaxira jag. Loolu nag ki la koy xamal yemut ak dara, wala boog warut laa waroo koo yemaleeg lenn. Yàlla nag ne: allazina yunfiquuna fi sarai wa darai walkasimina alxays wal aafina an innaas wallahu yuhibbul muhsinin. Yàlla ne ñi nga xam ne dañuy dundale seen alal fi sara, ci jamono joo xam ne nii jamono yomb-yomb la, waaye wa dara, jamono joo xam ne jamonoy jafe-jafe la. Ku ne xam na ne ca gannaaw tuuti bi nit ñi jiyee seeni gerte wala seeni dugub, jamono jooju boo doon xool dëkk bi da nga gis ñu bari ñoo xam ne nii amatuñ dund. Kon jamono jooju jamonoy dara la. Xañ na jamono ji koo dem da nga fekk mu am ay saaku yum teglante, waaye it nag teewut léeg-léeg saaku yooyu mën na koo teglante fekk mu ngi yor ay bor. Waaye daal nit ki di joxe ci boo nit ñi nekkee ca am-am, waaye ngay joxe bu nit ñi nekkee ci ak ñàkk. Wal kaasimiina al xays, Yàlla it ne ñi nga xam ne nii buñ meree dañ koy nëbb, ndax doomu aadama ñàkk a mer yombut ci moom. Ak ñi nga xam ne wal aafina ani naas, bu leen nit ñi tooñee ñi jéggal leen. Yàlla nag ne wallaahu, Yàlla de yuhibbul muhsinin, ku bëgg ñuy def lu rafet la. Te yi aaya bi wax yépp al ihsaan lay tegtale, muy al infaq fi samani sarai wa dara, waaye wal kaasimina al xays, ak ñi nga xam ne dañuy mer di ko nëbbu, loolu ihsaan la. Ak ñi nga xam ne dañ leen di tooñ ñiy jéggale. Yàlla ne ñooñu de def nañ lu rafet. Te Yàlla nag lépp lu Yàlla lépp lum ne dafa rafet, xamal ne loola rafetaay ga yéeme na, ndax Yàlla kuy xam lu rafet moo la gën a xam lu rafet. Ku mën a gis lu rafet, Yàlla moo la ko gën a mën a gis. Waaye it buñ demee bay dundale, dañuy dundale lu am njëriñ luñ bëgg, ndax sunu Borom nee na: lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuun. Yàlla ne bu ngeen di dundale, na ngeen dundale li nga xam ne nii da ngeen koo bëgg, waaye bul dundale mukk loo xam ne amoo ci soxla. Sol mbubb bam ràpp nga bëgg koy jox nit, wala lekk bam des yaxi nga bëgg koy jox nit, wala xool pepp ma gën a bon nga bëgg koo jox nit. Loola bu leen ko def, ndax kat kuy leble boo sañoon ñu fay la lu baax, te Yàlla ngay lebal. Kon nag war ngaa bàyyi xel ne li ngay joxe na nekk birru, waaye bu mu nekk lu bon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: wallahu fi awni al abdi ma daama al abdu fi awni aqi. Yonent bi nee na Yàlla de mu ngi ci ndimbalul jaamam, maanaam Yàlla du dañ mukk di dimbale jaamam, di dimbale jaamam, li feeg jaam bi mu ngi dimbale mbokkam jullitam. Li feeg yaa ngi dimbale sa mbokkam jullit rek, na la leer ne Yàlla mu ngi ci sa gannaaw, nekk ci sa kanam, nekk ci sa ndeyjoor, nekk ci sa càmmooñ, di la dimbale ci côté yépp. Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala nee na am na ci jullit yi wala am na ci naafiq yi. Wa minhum man ahada Allah la in atena min fadlihi la nasadaqanna wa lanakunanna min asalihin. Yàlla ne am na ci naafiq yi ñoo xam ne dañ daan wax ne Yàlla, waxtu woo ñu joxee alal Danañ ci saraxe, danañ ci dimbale, danañ ci def lu baax. Ñenn ñi ne Saalabata la, ñenn ñi dàq ko ne Saalabata Badri yu la te ansaar yu la, kon du moom. Waaye lu mën a xew rek, Yàlla moom dafa bëri sutura, tudd turu nit ka. Waaye daal xam nañ ne am na ñoo xam ne lii lañ daan ñaan, waaye falama aateehum min fadlihi baqiloo bi, ba leen Yàlla joxee lañ doon ñaan, dañ caa nay. Mbokki, loolu ñun ñëpp ñi bàyyi ko xel. Léeg-léeg nit di ñaan loo xam ne bu ca jotee day wan gannaaw Yàlla, bu ca jotee lam waxoon ne bu ca jotee dana ko def, dootu ko def. Moo tax wa tawalaw wa hum muridun. Yàlla nee na bañ ko ñaanee ba Yàlla jox leen alal, dañee wan gannaaw Yàlla, du moyu Yàlla. Ndax nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko waaji ñaan loo alal, bi mu ko ñaanalee alal, alal ji dafa bëree bëree bëri ba talatuta ñëw ci jàkka ji julli si. Boo ko laajtee ñu ne ko kooku de ay nagam, ay xaram, ay bëyam ñoo bëri ba talatuta julli si, mu ngi ca àll ba, par àjjuma rek lay julli si. Mu dem ba àjjuma jooju sax julli see su ko, mu far bàyyi julli yépp ngir jur. Mu dem a dem ba nga xam ne ni yonent bi yónnee na ci moom pour mu joxe asaka, mu lànk, wane ne yonent bi man duma joxe asaka, ndax asaka maanaam jël alali jàmbur la, du lenn. Yonent bi daal di koy ñaanalaat, mu daal di torox. Kon doomu aadama bi lépp lu muy ñaan na ko ñaan Yàlla ne Yàlla, yal nag ma ko defalee ni mu gënee ci man. Waaye bëri waa na nga ñaan dara mu ñëw, musiba toppee la ca. Ndax bëri na ci ñun ñoo xam ne dañuy ñaan alal te alal jigut leen, buñ ko amee daal di beew Yàlla, te Yàlla moom xam na loolu. Yàlla ne in tuxridu llaha qardan hasanan yudaa'ifu lakum wa yaxfir lakum wallahu shakurun alim. Yàlla nee na man Yàlla de bu ngeen ma lebalee lebal gu mag gu rafet, danaa leen ko fulandil te danaa leen jéggal, ndax man de ku mën a sant laa, waaye ku lewet laa. Loolu nag jar na kon joxe sa alal te Yàlla tax, ndax maxfiratu njéggalu Yàlla jar na joxe sa alal ngir Yàlla, ndax ku nekk ci ñun bëgg na Yàlla jéggal ko subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wa saddaqatu xafiyan tutfiu qadaba rabbi. Yonent bi nee na saraxe boo xam ne da nga koo nëbbu bi nga koy joxe, nee na loolu day far, day fay merum sunu borom. Yàlla nag lépp luy fay meram, kon loolu lu yàgg lu màgg la ci Yàlla. Te nee na saraxe ànd ak nëbbu ko, loolu day far, day fay merum sunu borom subhanahu wa taala. Yàlla di ñu xamal ne wa man yuuqa suha nafsi fa ulaika humul muflihun. Képp koo xam ne fegal nga sa bakkan bii nay, ñooñu dee wala kooka dee bokk na ci ñi nga xam ne ñooy texe. Te ñun ñëpp li ñuy wër mooy texe. Jàpp naa ne ñun ñëpp daal la ñuy wër mooy texe. Yàlla nag di ñu waxati ne wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yaatiya ahadakumul mawt fa yaqulu rabbi lawla aqartani ila ajalin qarib fa asadaqa wa akun min asalihina. Yàlla ne na ngeen dundale. Wa anfiqu fi'lu amri la boo xam ne waawu jamaa moo ci nekk. Kon yéen ñëpp na ngeen dundale, góor ñi na ngeen dundale, jigéen ñi na ngeen dundale, mag ñi na ngeen dundale, jigéen góor gune yi ku ca am na nga dundale ci li nga xam ne moom la leen Yàlla war sagal. Ñi ne ko lan mi ne min qabli an yaatiya ahadukumul mawt, bala dee di ñëw ci kenn ci yéen. Ndax ku xas ba nga xam ne dee gana si na la, dundale moom dootoo ko mën a def. Lépp loo def toon ci lu baax, comme dee ñëw na, na la leer na loolu moom saye, waaye mënatoo koy def. Mi ne nag nekk di denc sa alal, bañ a dundale sa alal, di nay ci sa alal, ba dee ñëw nga naan fa yaqulu rabbi lawla aqartani ila ajalin qarib fa asadaqa wa akun mina salihina. Loolu daal mel na ni wax ju yàqu la. Mooy nekk ba dee gana si la nga naan Yàlla muñal ma aw waxtu wala muñal ma ay fan. Boo ko defee de, boo muñalee ajalin qarib, muy diir bu gàtt, danaa saraxe te danaa bokk ci ñu baax ñi. Comme nag Alquran wax nañu lii te ñi ngi dund faatoo guñu, nañ fas ke yéene kon di jël suñu alal di ko dundale ci loo xam ne nii danañu amal njëriñ, ndax li ci Yàlla wax ñun ñëpp dégg nañ ko.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: ma min muslimin yaqrisu qarsan aw yasrahu sar'an fa yakulu minhu tayrun aw insanun aw bahimatun illa kaana lahu bihi sadaqa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amut kenn benn jullit buy bay am mbayam, buy jëmbat ak garabam goo xam ne lu ñuy lekk la, wala muy bay am mbay, picc ñëw lekk ca garab ga, wala picc ñëw lekk ca lam bay, wala nit ñëw lekk ca, wala bàyyi ma ñëw lekk ca, lu dul ne loola Yàlla defal na ko muy sarax. Te xoolal nag fi nga tàmbalee sa tool bi di ñor, li ciy lekk, li ciy lekk ba keroog nga koy jël di ko andi sa kër ba noppi, ak la ciy lekkaat ci sa njaboot ak ñeneen ñoo xam ne dañuy dox ba yegg si fi, li ci lekk lépp, Yàlla nee na loolu ay sarax lay doon. Te martabaab sarax lu màgg la. Boo demee ci Masalik bu Sëriñ Tuubaa, mu ngi naan: ama tasadduq maal infaaqi fa jamma al xayraati bil infa bi ittifaaqi. Nee na saraxe ak dundale sa alal, mboolem yiw yépp boo leen di wër, demal ci ñaar yooyu ñi nga fa. Booy wut yiw, demal ci saraxe. Booy wut yiw, demal ci dundale. Ndax loolu borom xam-xam yépp dëppoo na ci. Wa kullu man waafaaka lijtidaa'i fasbub alayhi matral ataa'i. Nee na bu fekkee ne nga xam ne nit dafa ñëw ci yow di tablu, mooy di sàkku ndimbal, nee na nanga ko sottil maanaam taw may. Loolu li muy junj rek mooy nanga ko may may gu bëri koo xam ne bu demee day géejal, bu demee sax daanaka dootul du wërati di laaj. In kunta saaqinan wala ta'takiri maalan ila xaddi li xawfi darari. Nee na bu fekkee woomal nga, bul denc mukk alal ngir naan di ragal ëllëg ñàkk. Ndax ñu ci bëri kat li tax duñ joxe mooy dañuy yaakaar ne buñ joxee am problème, buñ joxee ñàkk, buñ joxee mel ni ñi ñàkk. Te nag Yàlla moom ñiy joxe dig na leen ne bu ngeen joxee ma joxaat leen. Kon ragal ñàkk bu mu tax ngay denc sa alal, ragal ay jafe-jafe bu mu tax nga denc sa alal. Ndax li annahu subhanahu taala huwa allazi ahtaaka zaakal maala. Ndax Yàlla ne, ndax nee na Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mooy ki la jox alal ji. Comme moo la jox alal ji nag, te waxoon na la ne man li nekk fi man du jeex, li nekk fi yow mooy jeex. Te waxoon na la Yàlla ku am kattan la, kon war ngaa gëm ne soo joxee Yàlla joxaat la. Ndax ñi gën a mën a joxe ñoom ñoo gën a mën a am. Kon nag loolu yaakaar naa ne kenn ku ne war nga koo gëm, ndax këla ëpp lu muy dépensé moo la gën a am ci yow mi nga xam ne ni li ngay dépensé lu néew la, benn sa yow la rek ak sa benn soxna wala lu mel noonu. Kon Yàlla ku ne xam na ne lii mu wax dund nañ ko te wér na wér goo xam ne amul sikk sàkk. Mi ne nag faay suma ak sarta fii talafa li waccihi ahtaaka jalla xalafa. Nee na waxtu woo xamee ne bëril nga sànq sa alal ci yoonu Yàlla te jëmmi Yàlla rek tax, nee na Yàlla dana la jox wutal. Maam foo mën a jaar Yàlla dana la jox leneen loo xam ne da nga yëg ne lii Yàlla jox ma, maanaam joxe gi ma daan joxe moo tax Yàlla jox ma lii. Te ñi nga xam ne Yàlla dimbale na leen ñi xam Yàlla, mos Yàlla, Yàlla neex ci seen xol, ñoom loolu xam nañ ko bu baax a baax a baax. Sunu borom subhanahu wa taala ne ñi nga xam ne nii wala si ne yaknizuuna zahaba wal fidda wala yunfiquuna fi sabilillahi fa bashirhum bi azabin alim yawma yuhma alayha fi neeri jahannam fa tukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum haza ma kanaztum li anfusikum fa suuqu ma kuntum taknizun. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy denc alal, moo xam wurus la, moo xam xaalis la, moo xam lu mën a doon ci xeeti alal yi, nee na bañ ci dundale ci yoonu Yàlla, nee na yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamalal ñooñu na leen danaa wàcce ci ñoom mbugal mu métti. Yàlla nag lépp lum ne lu métti la, xam nga ne loola métti ga tar na lool. Ñu ne ko Yàlla loolu kañ nga koy def? Mi ne yawma yuhma alayha fi neeri jahannam, bis bi nga xam ne nii alal jooju ñu doon naye di ko karkaral di ko denc, dama koy jël tàngal ko ci safara bam tàng, ma leen koy ñaas, ma leen koy ñaas. Ñu ne ko Yàlla foo leen koy ñaas? Mi ne jibaahuhum, ci seen xarkanam yi, wa junubuhum, Ak seen wet yi, wa suxurum, ak seen gannaaw yi. Te Yàlla ko xereñ la, ndax boo déggee min fu mu wax ne fi la koy ñaas, foofu ku ne xam na ne fi métti, fi gën a métti ci lakk la, muy xar kanam. Ku ne xam na ne boo ci lakkoon, métti gi mi métti ak yëg gi nga ko yëg ci sa xol du bokk ak ñi lakkoon la ci loxo wala ñi lakk la ci tànk. Waaye lan la ci teg? Wa junubuhum, ak seen wet yi. Ku ne xam na ne lakk-lakk wet, métti gi métti bokkut ak ñi lakk la ci tànk wala ñi lakk la ci loxo. Waaye lu mu ci teg mooy seen gannaaw yi. Kon nag Yàlla nee na boo defee lii ba nopp, daf leen naan mos leen li ngeen doon denc, daan ko kar-karal, yaakaar ne da leen di amal njëriñ. Loolu la ngeen doon denc nag mu ngi nii. Alal moom la ciy jëlil boromam mooy mu def ko ci yoonu Yàlla bala muy faat. Boo demee ba tey, sëriñ bi mu ngi wax ne, Sëriñ Tuubaa mu ngi wax ci Raaya, téere bu muy tuddee Raaya, naan: baata nabiyu ila fajrin yarumu lahu riddan min Allahi sa tafdiri kubbaar. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fanaan na di ba fajar di ñaanal Seydina Ousmane ngërëmul Yàlla ak barkeb Yàlla ak njéggalul Yàlla. Te dara waralul ko nag lu dul Seydina Ousmane nangoo joxe gim nangoo joxe alalam ci yoonu Yàlla. Ndax ku ne xam ne ne Seydina Ousmane am na jamono yoo xam ne dund dafa jëfoon lool. Seydina Ousmane indi marchandise mu bëri, buñ ko doon wax ñu ne ceeb bu bëri ak pepp mu bëri. Commerçant yi ak commerçante yi wër ko, bëgg koo jënd. Kenn ku ne naan ko: boo ma ko jaayee ma tegal la ci li nga ko jëndee woon. Ñii naan: boo ma ko nangoo jaayee ma tegal la ci lu ko ëpp. Kenn ku ne di wax lim ci teg. Mi ne leen: déedéet, dama koy jaay ki nga xam ne noonu moom benn fukk la koy def, ndax Yàlla moo ne: man jaa bil hasana fa lahu asru amsaliha. Yàlla nee na benn bu baax boo ma defal ma fayee la ko 10. Kon dafa jël alal jooja lépp joxe ko ci yoonu Yàlla, séddale ko jullit yi, ñi nga xam ne ñoo ñàkkoon, ñoo amutoon dund, ba alal ja jeex, waaye benn dërëm amut ko ca, jaayut ci lenn. Kon loolu day tegtale maanaam ne Seydina Ousmane, maanaam joxe gi nga xam ne nii daan na ko joxe ci lislaam, waaye it Yàlla gërëm gi mu ko gërëm, te gërëm gi dara waralu ko lu dul mën a joxe. Kon Seydina Ousmane, martaba yi mu am ak daraja yi mu am yëpp, daanaka li ci ëpp boo ko xoolee rek loolu moo ko waral. Ku ne xam na ne Seydina Aliyu, Alquran mu ngi nettali ne mos naa woor ba jant bi di bëgg a so. Seydina Ousmane, benn miskin ñëw yelwaan, mu wax soxna si ne ko: jëlal li fi nekk nga jox ko ko. Mu jox ko ko, ñi daal di amuñ luñ dogee. Ca ëllëg sa ñi wooraat ba heure boobu, ab jirim ñëw di yalwaan, mu waxaat soxna si ne ko: jëlal li fi nekk nga jox ko ko. Soxna si yëkkatiwaat jox ko. Ñaari fari ngi nii kon yu ñu xiif, lekkuñu. Ca ëllëg sa heure boobu jotaat, asir bi ñëw, muy kuñ jàpp prison, muy ñaan di yalwaan lu mu joxe ba mën a génn ci prison ba. Seydina Ousmane ne ko: jëlal loolu nga jox ko ko. Nga xam ne 3 fan yoo xam ne nii day maanaam bu dog jotee duñ am luñ dogee. Loolu Seydina Ousmane ak njabootam def nañ ko. Waaye xoolal li ko ci Yàlla fayee. Yàlla nee na Seydina Ousmane lii mu def lépp ngistal taxut, bëgg ku ko naw taxut, waaye daf ne: innama nut'imukum li wajhillah. Lii daal dañ koo def, dañ koo dundale, waaye jëm Yàlla rek tax ñu def ko. Laa nuridu minkum jasaan wala sakuur. Nee na li ñuy def utuñ ci pay, waaye utuñ ci ku ñu ci sant, ndax ñu bari ci ñun bu ñuy joxe ñi ngi séentu ku leen sant. Dëgg la, baax na, waaye yow booy joxe kay xamal ne Yàlla sant la rek mooy li am solo. Mi ne it: inna naqaafu min rabbina yawman abuusan qamtarira. Mi ne ragal it bis bi nga xam ne xar kanam yëpp dañuy ñëkk, mu tar lool ci nit ñi. Ragal bis booba dee moo tax ñuy joxe te Yàlla rek tax. Kon nag ñun ñëpp nañuy joxe te ragal bis bii tax, nañuy joxe te Yàlla tax, nañuy joxe te buñ ci séentu dara. Waaye xoolal li leen Yàlla fayee, moom Ousmane ak njabootam, moom Seydina Aliyu kon ak njabootam, moom Seydina Aliyu ak njabootam ci lii ñu defoon. Yàlla ne: fa waqeehumullahu zara zalika al yawm wa laqeehum nadratan wa surura. Yàlla nee na fegal naa leen Maanaam ayu boobee bis, ndax ñoom wax na la léegi na dañuy ragal bis boobu nga xam ne bis ba xar kanam yi ñëkk la. Mi ne fegal naa leen ayu bis boobu. Waaye it dañ taje taseeg seen xar kanam yi leer nañ, ànd ak mbégte. Loolu la ñuy am. Jasaahum bi ma sabaroo, Yàlla da leen di fay ci li nga xam ne muñoon nañ ko. Ndax xam nga ne 3 fan lekkoo, loolu lu métti la, waaye muñ googu ñu muñoon, Yàlla nee na danaa leen ci fay jannatan wa hariran, danaa leen ci fay ajana ak yére yu rafet, yére soy yoo xam ne moom la ñi dugg ajana moom la ñuy sol. Kon loolu day tegtale ne danaa leen dugal ajana, teral leen. Muttakiina fiha alal araik, ñi dem ci biir ajana tëdd ci seeni lal, di sukkandiku ci seeni ngegenaay ak seen lal yu nooy. Laa yarawna fiha samsan wala samharira. Yàlla nee na ajana jooju nag duñ fa gis moos tàngaay bu ñuy jàmbat naan dafa tàng, waaye duñ fa gis mukk maanaam sedd bu ñuy jàmbat it naan dafa sedd boobu. Ndax ajana moom Yàlla daf koo def mu nekk loo xam ne du sedd ba lor la, waaye du tàng ba lor la. Ajana moom ndax lor dafa nekkut. Moo tax boo fa xasee dem, ni sëñ Aadi di waxee rek, ay jeex na. Boo fa xasee dem moom ay jeex na, coono jeex na. Lii ñu doon wax nag muy al infaq, joxe sa alal ci yoonu Yàlla. Mbokk yi, loolu kenn du ko man lu dul ko gëm Yàlla. Ndax yow mi yëkkati di joxe, leer na la ki ngay jox dara du la ko jox. Kon gëm fayu Yàlla rek mooy mën a taxe nag nga yëkkati joxe. Waaye it nga gis ne lii tax nga mën a joxe it mooy nga gis ne alal ji nga yëkkati di ko jox nit, yow bul gis ne nit nga koy jox, gisal ne Yàlla moom nga koy jox. Donte nit ki moo nekk sa kanam nga yëkkati di ko jox, jàppal ne Yàlla nga jox. Waaye li feeg yaa ngi gis ne doomu aadama laa jox waaye joxuma Yàlla, doo mën a joxe. Ndax benn nga xalaat ne diw mos na maa wax nangam, wala diw mos na maa def nangam, wala sax am na ñoo xam ne dañuy jàpp bay jàpp ba ne yaayam mos na maa def nangam, wala baayam mos na maa def nangam, te loolu boo koy xool doo joxe. Kon da ngay dégager nit ñi fële, jël Yàlla teg sa kanam nga doo ko mën a joxe. Bokk na ci ngëneeli joxe, da ngay am cofeel goo xam ne way ñàkk yi dañ la koy bëgg, ñi ngay jox dañ la koy bëgg, waaye da nga am ngëneelut ñi lay ñaanal foo toll, waaye da nga am it ngërëmul sunu Borom subhanahu wa taala. Waaye li mën a taxit nga mën a joxe rek te Yàlla tax, mooy mbokk yi, kenn ku ne ci ñun na xool bu ko Yàlla ganee may ko alal, na recensé dëkk bi ci xelam, kër par kër, par kër, kër par kër. Da ngay xool ne kër diw maag diw ñoo maasee woon, wala diw maa ko mag, wala diw moo ma mag, nga te déparé ko kër gi nga dëkk, di ko def ba dëkk bi nga dëkk jeex, wala quartier bi nga nekk jeex. Nga xool nag ne, ah, man kat Yàlla daa mel ni ñi ma maase woon ci dëkk bi jox na ma lum leen joxut. Dafa mel ni kon daf maa defal fadlu, muy daf maa gënal ci ñoom, ndax jox na ma lum leen joxut. Kon dafa am lu Yàlla bëgg ci man, am na lu ma Yàlla di junji, te mooy ma dimbale ñooñu nga xam ne ay morom lañoon ci dëkk bi, wala maa leen magoon, wala sax ñoo ma magoon, te Yàlla joxul leen loolu. Kon bu boobaa loolu may tax nga mën a joxe. Bu boobaa it da nga mën a sant Yàlla, wax alhamdulilah. Waa sant ga gën a mag nag mooy sa alal jooju nga ci dimbale, te xam ne Yàlla la ko jagleel. Waaye du ñàkk liggéey moo tax ña nga maasee woon amuñu, du maanaam tayal moo tax ña nga maasee woon amuñu, du maanaam tayal moo tax ña la magoon amuñu. Waaye Yàlla moo la defal al fadlu, ndax bi mu koy wax fadlu, baatum ngëneel la jëfandikoo. Mbokk yi nag, ku ne xam na ne am na bakkaar yoo xam ne dara, dara mënu koy dindi ci doomu aadama lu dul maanaam dundale ci yoonu Yàlla. Dundale, te na ma ko waxe woon ci njëlbéen gi, mooy joxe te Yàlla rek tax. Am na ci bakkaar yoo xam ne loolu rek moo ko mën a far. Waaye du jullee koy far, du génnee asaka koy far, dara mënu koy far lu dul rek nga jël sa alal di ko dépensé ci yoonu Yàlla. Mbokk yi, xoolal rek ku xiif, imagineel ku xiif nga jox ko mu lekk, wala ku mar nga jox ko mu naan. Kenn ku ne ci ñun xam na martabaab xiif ni mu méttee, xam na yéen martabaab mar. Kon boo xoolee Ku xiif nga jox ko mu lekk. Te it ku bëgg nit ñi làmmeñ yi seen làmmeñ duñ la mënal dara, dee leen jox ñi lekk. Nit ñi boo leen joxee ñi lekk rek, seen làmmeñ luñ la mën a waxee du la dal. Kon ku bëgg maanaam làmmeñ mucc ci làmmeñ, deel joxe sa alal. Kon xam nañ ci réew mii ñoo xam ne la leen tax a am martaba bañ am, la leen tax a siw, la leen tax a yegg fañ yegg, du leen lu dul joxe seen alal. Fii ñu nekk manees na fii wax Alhaaji Aliyun Nguute, ku ne xam na ne lim am joxe ko ko may, waaye doonul julli ak woor, waaye ci joxe alalam la ko amee. Mën nañ ci waxit Alaaji Jiiri Mbay, lam am dëgg la amoon na xam-xam, waaye lam am ak nam siwee joxe moo ko ko may. Mën nañ ci waxit maanaam Jugo Kebe ak ñeneen ñoo xam ne yéen xam ngeen ko taman xawma ko, ñoo xam ne leer na leen ne maanaam joxe moo leen yóbbu fañ nekk, ndax jox moom fa mu yóbbu nit Yàlla rek moo ko xam. Kon nag mbokk yi, ñi ngi sant sunu borom bu baax, di leen masawu coono, di wax ne kàddu yi mooy yi nga xam ne moom lañ ci bëggoon a sànni ngir fàttalante rek, waaye du ëpp xam-xam, du jaayub xam-xam, du jaayub juddu, du jaayub dayo, waaye fàttalante rek la. Ñi ngi sant sunu borom subhanahu wa taala, di sant waa dëkk bi comme niñ ko waxee woon, góor ñeeg jigéen ñeeg mag ñeeg borom dëkk bi ak imaam yeeg ñi ci topp ñëpp, di leen ñaanal, di ñaanal suñu bopp, di sàkku ngeen ñaanal ñi, di wax ne gan ñi fi teew ñëpp ñu ngi leen di gis, di leen tatagal, di leen masawu coono, ndax jamono ji képp ku bàyyi sa itte ñëw ci itte jàmbur, xamal ne wax dëgg Yàlla li nga def lu rëy la, ña nga ñëw war nañ koo gis. Kon mbokk yi, ñi ngi sant sunu borom, di julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wàccee fii sunu kàddu, di wax ne alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabi sawi ridwan wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.